Di gis nii ñu naan ko Moustapha Asrar, di nit ku Yàlla baaxal. Asrar nag mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen may ñuy dimbali doomu aadama yi ci seen ay jafe-jafe. Muy Moustapha Djigo mi di waa Joal, di nit ku baax koo xam ne wax dëgg Yàlla, suma benn xarit moo ne ma: "Abou Bilal, li nga doon def ci man weer bu nekk di ma dimbali ngir sama jàngoro bi daa dee wér, Yàlla boole na ma ak Moustapha Djigo ba fu mu ne nii maa ngi waat delluwaat sama sago. Ba suba incha Allah ci la war a tukki Gabon ci contrat maçon bu mu amoon foofu mu daggoon ndax feebar." Mu ne ma nag aw ma kenn ku dul kii nag ma ko gërëmal bu baax, ndax bi ma demee hôpitaux yëpp wër ñu seet ba sonn gisuñu. Dem naa ba Burkina Faso di faju, waaye ndekete li may faj mu ngi fii ci côté bi Joal. Muy kii nga xam ne mooy Moustapha Djigo, muy ku Yàlla baaxal. Ba ma ko seetee nag fekk naa fa Djigo, na ko Yàlla.